Mbokk internet yu ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi nag bokk na ci ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck ak Mimi Touré. Gannaaw ba nga xamante ni waroon nañoo def passation de service, Idi nag teewul ci li nga xamante ni moom moo di boobule événement. Ba tax na sax dinañu wax tamit ci ki nga xamante ne ni moom moo di Aly Ngouille Ndiaye ak dàq biñ ko dàq. Ay jegeñaaleem nag dañ cee mer ba futtu, daal di traité ki nga xamante ni moo di Macky Sall de traître, ni ko dafa daal di trahir ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye. Dinañ wax tamit ci lu doy waar loo xamante ni daal dina xewee foofa ca Parcelles Assainies, muy ay nit yoo xamante ni dañ doon trafiqué li nga xamante ni moo di certificat de mariage.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di xibaar yi. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi rek, dañ koy tàmbalee ak woykat bi di Momo Dieng. Moom nag Momo Dieng, gannaaw ab entretien bu mu daal di defoon na ñi nga xamante ni moo di waa i rajo, moom nag Momo Dieng daal dina si yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni moo ñeel immigration clandestine boobule. Ba tax na moom Momo Dieng, lu mu daal di xamle rek moom moo di situation bi daf ko daal di affecté bu baax a baax. Moom nag nelawatul guddi, ndax à chaque fois rek daf leen di xalaat, chaque jour, chaque instant rek da leen di xalaat, ndax nag ñi nga xamante ni ñoo di xale yooyu di jël li nga xamante ni moo di gaal yi ngir espérer rek li nga xamante ne ni moom moo di avenir bu gën. Waaye nag mën nañoo wax rek ni que ñoom ñooñu ndaw yooyu, li ñuy wuti fële mën nañ koo am fii, mën nañoo toog góorgóorlu. Bien vrai que métti na trop. Ba tax na sax moom daal dina lancé waale li nga xamante ni moo di benn appel ci li nga xamante ni moo di gouvernement bi ngir ñu daal di développer li nga xamante ni moo di ay politique d'emploi ngir encourager li nga xamante ni moo di jeunes yi ngir ñu toog fi nga xamante ni moom moo di dëkk bi, ñu daal di liggéey. Ndax nag Europe tanewul li nga xamante ni moom moo di Sénégal, fu waay toog rek mën na fa am dara. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moo di dàq bu ñu dàq Aly Ngouille Ndiaye. Ba tax na sax ñi nga xamante ni ñoo di ay jegeñaaleem, ñoom nag dañoo daal di mer ba futtu. Ba tax na daal dinañu yëkkati ay kàddu. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As rek, kàddu yu daal di yëkkati rek moom moo di ay kàddu mer. Dañoo mere ki nga xamante ni moo di président de la République, ndaxte nag ñoom mënuñoo concevoir le fait que ñu daal di dàq ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye ba noppi sax ñoom daal di leen xamal rek ni que nañu assumer li nga xamante ni moom moo di trahison bu ñu def, ndax nag ñoom loolu lañ ko daal di duppee. Ñoom nag ñu ngi wax rek ni que dañoo daal di proposer Aly Ngouille Ndiaye beneen poste. Ñoom nag daal di nañu démentir loolu, daal di nañu wax rek ni que Aly Ngouille Ndiaye proposé wuñu ko benn poste. Ba tax na sax moom Aly Ngouille Ndiaye rek, 2 jours ba mu desee ci li nga xamante ni moo di remaniement boobule, moom gisante woon na ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall, amaloon nañ ab waxtaan bu yaatu, waaye benn yoon mosu ko cee wax li nga xamante ni moo di affaire remaniement ak li nga xamante ni moo di da koy dàq ak li ni mel. Ba tax na sax ñoom daal dinañ koy jàppee li nga xamante ni moom moo di trahison. Ba tax na nag ñoom ñu ngi xamle rek ni que moom na assumer li nga xamante ni moo di ay responsabilités. Ñu wax nag ci coow li nga xamante ne ni daal dina nekk ci poste bi nga xamante ni moo di Conseil économique, social et environnemental. Ba tax na nag ni ki tey rek la ñu waroon a defal li nga xamante ni moo di passation de service. Mimi Touré nag waroon na ko defal ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck, waaye nag moom Idrissa Seck moom le, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos rek, moom passation de service boobule moom Idrissa ñëw ci benn yoon. Ba tax na nag moom Idrissa Seck dafa daal di préféré rek bañ a assister ci li nga xamante ni moom moo di passation de service boobule, alors que Aminata Touré moom ñëwoon na pour def li nga xamante ni moom moo di passation de service. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di secrétaire général de l'institution garant de la continuité de l'administration, moom nag moom moo daal di chargé wu ci accueillir li nga xamante ni moo di président bu bees bi, qui à son tour moom nag daal dina jël ay dispositions nécessaires ngir installation yi.
Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moo di sport ak lamb. Ba tax na sax li nga xamante ni moom moo di comité de gestion de la lutte di CNG, ka nekkoon ca bopp ba di docteur Alioune Sarr, moom nag daan nañ koy remplacer. Ki ko remplacer rek moom moo di Ibrahima Sène, moom moo ko remplacer. Ba tax na sax ci la nga xamante ne ni moom moo di conseil yi, ci li nga xamante ni moom moo di conseil yooyu lekk, daal nañ ci noté li nga xamante ni moo di absence bu Tyson ci liste boobule. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Yaxya Diop Yékini, moom nag daal dina si bokk. Waaye nag la tax nit ñi jaaxle ca la nga xamante ni moo di absence Tyson ci liste conseil yooyu le mooy que Tyson moom récemment rek ki nga xamante ni moo di ministre du sport daal di woon na koy recevoir. Looloo waral nag bañ ko gisulee ci liste boobule ñu daal di si jaaxle. Ba tax na sax li nga xamante ni moo di membre conseil yooyu le ñu ngi toll ci 12 personnes. Ci nga xamante ne nii rek mën nañ ci lim ku ci mel ni Gaston Mbengue, Pape Abdou Fall ak Doudou Diagne Diecko. Ba tax na si li nga xamante ni moo ñeel bureau exécutif bi rek, Ibrahima Sène moom nag daal dina am bras droit Maysa Ndiaye, mu nekk vice président chargé de la lutte avec frappe. Hyacinthe Ndiaye, ñu gën ko xam ci Mang 2, moom nag moo yore li nga xamante ni moom di lutte traditionnelle bi. Isabelle Sambou moom nekk na vice président chargé de la lutte traditionnelle. Aziz Gueye nag moom moo yor li nga xamante ni moo di wàllum finance. Comme chargé marketing et communication nag daal nañ ci am ki ci mel ni Issa Ndiaye, Ndeye Ndiaye Tyson, Babacar Noël Ndoye, Abdoulaye Faye moom moo nekk trésorier général bi, Ndiambe Diop nekk li nga xamante ni moo di directeur administratif bi. Loolu nag moom moo composé li nga xamante ni moom moo di bureau exécutif bu CNG bu bees bi nga xamante ni Ibrahima Sène moom moo ko daal di jiite. Ba tey dañuy desandi ak li nga xamante ni moo di sport, waaye cette fois nag dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moo di basket, wax ci éliminatoire Afro Basket 2021 yi nga xamante ni Sénégal ak Kenya war nañoo def seen match d'ouverture ci tournoi bu Kigali boobule. Ba tax na nag Sénégal dina affronter Kenya ci la nga xamante ni moo di match d'ouverture des éliminatoires de l'Afro Basket 2021. Ba tax na nag li nga xamante ni moo di suñu gaynde yi, ñoom nag daan nañu bokk ci li nga xamante ni moo di groupe B. Ñoom nga xamante ni dinañu jàkkaarloo ak ñi équipe bu Kenya ki mercredi 25 novembre foofa ca Kigali. Bu ñu sukkandikoo ci information yi basket Sénégal daal di joxe. Ba tax na sax ñoom bu ñu noppee ci seen match boobu ak Kenya rek, ci lendemain bi dinañu jàkkaarloo waat ak équipe bu Mozambique. Bu ñu paree nag dinañ ko daal di terminer ak équipe bu Angola niki le 27 novembre 2020. Ñu wax nag ci lu doy waar loo xamante ni mu ngi xewee foofa ca Parcelles Assainies, mu nekk ñeent nit ñoo xamante ni dañ leen daal di teg loxo. Luñ leen tegee loxo rek moom di association de malfaiteurs, faux et usage de faux en écriture publique. Ñoom nag li ñu def rek moom moo di dañ leen daal di porter plainte. Li ko waral rek mooy dañ leen dug tuumaal ci li nga xamante ni moom moo di benn histoire bu faux certificat de mariage. Ñoom nag dañ doon trafiqué li nga xamante ni moom moo di certificat de mariage. Ba tax na sax ñoom bañ leen a yóbboo fa nga xamante ni moo di commissariat bu arrondissement bu Parcelles Assainies. Ñoom ñeenti ñëpp dañoo daal di reconnaître li nga xamante ni moom moo di fait yi, waaye nag ñoom ñooñu le daal di nañ leen déféré fi nga xamante ni moo di ca parquet ba ngir association de malfaiteurs, faux et usage de faux en écriture publique. Mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, cant ngërëm ñeel na leen di lañ leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu xibaar.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.